Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Seddaay bi nag neen ko nemmeekoo ci fan yi weesu yëpp dana fi desandi ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina boori bëj gànnaar ak sow, guddi gi jàpp bëset gi. Waaye bu ñëwee ba ci diggu bëccëg, tàngaay la ñuy nemmeeku ci daanaka réew mi yëpp, rawatina nag biir dëkk bi. Foofee nga xam ne ngelaw li ñuy woowee harmattan moo fay gën a fës. Bu njàllee ci leeral xibaar yooyu le, tàmbalee ko suñu animation satellite, danañ gis que ni asamaan si dana leer ci waxtu yu bëri ci guddik tey gi le. Waaye tamit ëllëg danañ am nag tuuti niir yoo xam ne dana faral di doxantu ci yenn gox réew yi. Bu ñu xoolee ci guddik tey gi le jàpp nag ba ëllëg ci suba, gis nañ que ni asamaan su leer la, dana am tuuti niir yuy faral di doxantu ci yenn gox yi, rawatina boori bëj saalum, boori sow bi li nga xam ne moo féetee boori géej ak boori bëj gànnaar. Bu ñu xoolee nag température yi ci lu ëpp dana dalee ci 20 degré ak 1 jëm ba 20 degré ak 2 ba 3, ñu ngi koy séntu ci daanaka bëj gànnaar réew mi, diggu réew mi, waaye tamit boori bëj saalum. Température bi gën a néew nag ñu ngi koy séntu ca Kaffrine, muy 10 degré ak 9. Mbokk yi, mooy température bi gën a néew dinañ ko seetlu ci boori Kaffrine. Bi gën a mag nag ñu ngi koy séntu ca diggante Ndakaaru, muy 20 degré ak 4, waaye tamit ca Kédougou. Foofee la nag température yi gën a kawe. Fudul foofu nag seddaay la boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina boori Kaffrine. Bu ñu jàllee ba ëllëg nag ci diggu bëccëg bi, asamaan si dana leer, jant bi moo fi gën a fës. Waaye niñ ko seetloo démb rek, daanaka température yi ci ñaari wàll lay fësee ci dëkk bi. Li jëm ci boori sow, maanaam boori géej gi, foofee température yi dana fa xaw a dal, rawatina diggante Ndar jàpp boori Thiès jëm bu boori Ziguinchor. Diggu dëkk bi nag jëm boori penku, foofee température yi dana fa kawe, ndax ngelaw penku bi muy harmattan bi moo fay gën a fës. 30 degré ak 8 ba 30 degré ak 9 ñu nañ ko séntu ci diggante diggu réew mi, bëj gànnaar ak boori bëj saalum. Température bi gën a kawe nag ñu ngi koy séntu ca Kaffrine, muy 40 degré. Daanaka foofu la tàngaay bi di gën a fëse ci diggu dëkk bi jàpp boori penku. Bi gën a néew nag dinañ ko séntoo ca boori Ndakaaru, muy 20 degré ak 9. Ñu xoolee Ndakaaru, ngelaw li nga xam ne moom la ñuy woowee alizé maritime moo fay gën a fës, ba tax na foofee température dana fa dal. Foofeek lépp lu jëm ci boori côte bi température dana fa dal, waaye tamit biir dëkk bi foofee température yu kawe la doon, muy tàngaay gu tar koo xam ne dinañ ko nemmeeku diggante diggu réew mi jàpp boori penku, ak température yoo xam ne dana dalee ba 30 degré 9 jëm ba 40 degré. Waaye mbokk yi, bu ñu demee nag ba guddi jàpp bët set, peex dina am, muy seddaay boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi. Mbokk yi, li moo doon xibaar yi, mën ngeen wéy nag di ko topp ci suñu xarala yi, rawatina ci Facebook, Twitter, suñu chaîne YouTube, waaye tamit ci site web ANACIM. Jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.